Dal leen a jàmm seen YouTube Tas Info. Bu déggan nga abonné. Lu jëm ci li fi Ousmane Sonko waxan mooy ku dee sa yaay juraat. Ki nga xam te ne moo di Oumar Sow jug na am kàddu yoo xam te ne feesal na ko jëmale ko moom mii di Ousmane Sonko, gannaaw ba nga xam te ne feebar bi dal na ko. Moom nag maa ngi ko cee tegal naa ko ku dee sa yaay juraat, yow yaa ko fi waxan. Waaw, naam, moom ma ngi koy ñaanal ci lalu hôpital am mu jug ci jàmm, waaye am na ay xeer yu bëri bëri yoo xam te ne moom mii di Omar Sow sànni na ko jëmale ko ci kàddu yi nga xam te ne kii di Ousmane Sonko waxoon na ko fi ay jamono. Moom nag da caa occasion ngir tontu ko ci kàddu yooyu noonu ci bi nga xam te ne moom mi ngi def ab discours. Ñu ànd teewlu ko moom mii di Oumar Sow ci li nga xam te ne wax na ko ki nga xam te ne moo di Ousmane Sonko, njiital Pastef.
Ousmane Sonko mu ngi ci lal hôpital bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu wër, mais comme moo woote woon gas gas ba mujj massa massa, je pense que tey bu dee woon tamit yaayam dina juraat. Di remercier waa bi bu baax, di remercier waa GIGN, di ne nit da ngay am yar am teggin, boo amul yar amul teggin ñu tegaat la ci yoon. Parce que gis nañ ko tey, xamoon na lii du ko jig, parce que mënoo dem Touba, dëkk bu mel ni Touba, dëkk bu sell, nga ñëw yàqati ko, musuta am. Xamoon na ne sëñ Touba du ko bàyyi, gisagul dara.
Kon mi ngi noonu, loolu mooy kàddu kii di Oumar Sow ci li nga xam te moom la Ousmane Sonko daal di woon wax. Ci fàttali nag, Ousmane Sonko moom mi ngi fële ci suma assistance ngir tawat ji nga xam te ne jotoon na ko. Ñenn ñi naa poison la, ñenn ñi naa vinaigre la, kenn mën na ko la wax la nga xam te ne moom la produit boobu doon. Moom Ousmane Sonko nag doon na ci préciser te naan ñu ngi def analyse yi pour xam ban produit la daal bi nga xam te ne moom la ko xëpp, mu ne ndax toog daa am tooke wala leneen. Loole man ca kii di maître Ciré Clédor Ly mi nga xam te ne moom itam ñoom ñoo àndandoo na, moom itam mi ngi ñu évacuer fële ca France ngir ñu wéyal li nga xam te ne moo di lu jëm ci saytu li jëm ci wàllum wér-gu-yaramam. Loolu nag mi ngi amaan gannaaw procès bi ki nga xam te ne moo di Ousmane Sonko mi war na jàngaloo ki nga xam te ne moo di Mame Mbaye Niang ci procès boo xam te ne jëm na ci wàllum diffamation. Ndax kat moom mii di Mame Mbaye Niang dañi kii di Ousmane Sonko da ko diffamé, naka noonu li nga xam te ne moo di diffusion de fausse nouvelle ak it li nga xam te ne moo di lu ajuwaat ci yeneen ci ay mbir, mu di dossier bi day gën a doy waar gannaaw bi nga xam te ne Ousmane Sonko bu fa demaan yóbbu ay rapport yoo xam te ne wax dëgg fa Yàlla kenn génneloo ko, bu boobaa recel mën na koo toppaat, mu nekkaat ndombo yu bëri bëri yoo xamante ne bu dina ngàllu ci aw loosam moom mii di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne jamono ji ma nga fële ca kër l'hôpital ngir ñu saytul ko li nga xamante ne moo di lu jëm ci wàllum wér-gu-yaramam. Wér-gu-yaram googu nag moo waral moom moo des di fanaan ci fële ci suma assistance ngir assistance ba ca war ngir ñi nga xamante ne ñoo di way kër hôpital yi daal di ko koy mën a defal ca na mu ware woon.